Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyoo, xibaar yi ñu tàmbale kook mbirum Bougane Gueye Dany. Tey ji lañ koy àtte fële ca Tambacounda.
Tey ci suba muy procès boo xam ne ni, soxna Naat, sous haute surveillance la, ndaxte depuis démb ba léegi foofu ca Tamba, dëkk ba, takk der yi dañu ko quadrillé, barricadé yenn yoon yi nga xamee ni moom moo jëm foofu ca tribunal. Waa coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom ñëpp tamit joxante ndaje foofu ca Tamba ngir soutenir Bougane Gueye Dany, bokk ci seen liste ci élection législative yi. Ñu ngi ci ligne bi ak Mamadou Diouf, di ndaw lu ñu toogal foofu ca Tamba. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors Mamadou, lan la ñu mën a nemmeeku jamono ji foofu ca tribunal bu Tamba?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu téléspectateurs yi. Li leen mën a digtal jamono ji mooy que ni ñu ngi ci tribunal bi depuis 6 heures du matin, waaye lu ñu jot a nemmeeku mooy que ni tey dispositif bu sécuritaire bu am solo moo fi nekk. Waa police daanaka dañu barricadé bépp mbedd bi nga xamante ne moo jëm ci tribunal bi. Mu doon li nga xamante ne nag tey empêché na ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi tey ñu ubbi seen cantine, ndax comme ni ngeen ko xamee, tribunal bi mu ngi janoog marché central bu Tambacounda. Voilà, pour le moment nag ñu ngi fi taxaw di xaarandi, ndax procès bi xam naa war na démarrer, tribunal war nañ commencer à 8 heures. Donc fi mu nekk nii ñu ngi xaarandi ba xam ndax Bougane Gueye dina ak ci kanam ou pas. Mais pour le moment daal ñu ngi kanamu police, ñu ngi kanamu tribunal bu Tambacounda. Li ñu mën a jàpp mooy que dispositif policier bu am solo moo fi nekk, voilà.
Voilà, ñu déggoon nañ démb ni hôtel yi fees na foofu ca Tamba. Est-ce que leader yi bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ñi ngi foofu jamono ji?
Waaw, ils étaient annoncé nag. Xam nga ñu bëri jot nañ def sortie. Bon, dañu xamal ni dañuy ñëw Tambacounda pour ñëw soutenir kii di Bougane. Gis nañ démb que ni le maire de Kër Massar mu ngi Tambacounda, mooy Bilal Diatta. Donc xam naa tamit bëri na ci ñi nga xamante ni daal xam naa jóge nañ Dakar ak fépp Sénégal ñëw soutenir kii di Bougane.
Si Mamadou Diouf, dinañu dellu si waat ci yow ngir rek xam li xew foofu ca Tamba ak procès bi nga xam ne ni ñi ngi koy waajal jamono ji. Ci fàttali rek ni Bougane, liñ koy toppee bokk na ci refus d'obtempérer, rébellion ak outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions, soxna Naata.
Ñu woy ba tey wax ci wàllu yoon ak chroniqueur bi di Ahmed Ndoye. Moom nag ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt démb.
Moom procureur bu tribunal grande instance bu Dakar moo ko yóbbu kaso démb. Ñu nar ko àtte flagrant délit ci altine bi. Moom Ahmed Ndoye ñu koy toppee pour défaut de permis de conduire ak faux et usage de faux, soxna Naata.
Ci campagne électorale bi la ñuy wax, sëñ Cheikh, ci ak législative anticipée yi, candidat yi am na ci ñu bëri ñoom dem nañu tase ak askan wi.
Bokk na ci Maguette Sène, bokk ci coalition Ànd Nawlé. Moom daal bëgg bés bu demee Assemblée nationale dina plaider ngir ñu amal ay création infrastructure sociale de base. Loolu bokk ci li mu diggee ca ba mu doon visiter juróom-benn commune yu département bi. Ñu teewlu ko ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
La coalition Andu Nawlé Marche des territoires ñoo ñëw dans le département de Keur Massar def des visites de proximité, def tuuru département de Keur Massar. Liñ fi mën a constater rek day renforcer suñu vision bi ñu am ci développement local. Gis nañ ne koñ yu bari, comme guddi lañ fi ñëw, lëndëm na lool. Ku ne lëndëm ne éclairage public bu manqué, waaye ku ne lëndëm ne insécurité. Gis nañ ne assainissement bi sooxe na, ndax banlieue bi ñoo gën a sonn ci wàllu inondation. Waaye ñu gis tamit ne tali yi bari wuñ fi, mbedd suuf yi bari na, poussière bi bari na, waaye ndox mi tamit manqué na ci barab yu bari. Loolu daf ñuy jox suñu conviction ne indépendance ba tey pourtant ñoo ngi jël ay milliards di ko def ci ministères yi. 1960 ba tey, lu tax résultat mënut am? Parce que fa ñu war a dugal xaalis ba dëgg dañ ko faa dugalul. Moo tax ñu bëgg a dem assemblée pour que xaalis bi nga xam ne ñoo koy nattal réew mi, nañ ko jox territoire yi, nañ ko jox communes yi, ba pare jox leen feuille de route bu leer, communiquer ci, informer conseil municipaux yi. Communication bi amee mu siiw, conseil municipal bi am information bi, ñu mu am suivi bu mat ci maire yi. Su teree reddition des comptes, su boobaa tamit à la fin de chaque année ñu institué ko. Jël ci alalu réew mi nga xam ne dañ koy nattal réew mi te ñu ciy transféré communes yi lu tuuti, moins de 2 %, ñu yokk ko bu baax a baax a baax ngir communes yi mën a saytu sécurité, éclairage public, assainissement.
Moo tax Àndu Nawle bëgg ñu votel ko massivement pour que ñu am un groupe parlementaire à l'Assemblée nationale, pour que ñu mën a défendre lii ma wax.
Coalition Action, professeur Daouda Ndiaye moom tamit bouclé na 3 fanu campagne électorale am. Action am soutien ancien député maire bu Pikine di Daour Niang Ndiaye. Ci leeral dañ ci ànd ak Habib Faye.
Daouda Ndiaye. Coalition Action am benn ralliement de taille bu mag, muy ancien maire bu ville bu Pikine Daour Niang Ndiaye. Moom dina campagne ci wetu professeur Daouda Ndiaye mi tête de liste nationale bi.
Ànd ak moom wala di ko déglu rek, sant Yàlla la, ndax ci bu la tegee ci yoon rek nga mën a génn, surtout loo xamee ne ci wàllu li ñuy jëm tey ak suba ak fi ñu jëm ëllëg également. Am monsieur le maire Daour Niang Ndiaye, kooku ku nekk soxla na ko Sénégal. Ñun nag bu ñu nangulee après plusieurs fois bu ñu waxtaan ak moom, parce que aussi dafa jaboot, ñi ko soxla bari na, ñi koy laaj bari na, ku sañoon am ko sa côté. Bu ñëwee nag jàpp ne moom do jarbaatu Pikine bi ma doon kii ma doon ci Sénégal, mu jàpp ne suñu loxo aussi set na te am na loo xam ne bu ñu ko poussé ñu dem pour njëriñu Pikine, mu bëgg a bàyyi lépp pour jàppale loolu.
Wàllum wér-gu-yaram doon lu am solo ci biir programme am bii.
Mooy ci wàllu wér-gu-yaram bi d'abord, fexe bi nga xamee ne tey fu nit nekk ci Sénégal, budget bi nga xamee dañ koy def ci santé bi ñu yokk ko ba nga xamee ne fu nit toll Sénégal, boo feebaree nga faju, foo nekk ci Sénégal boo amee ñu faj la, boo ñàkkee ñu faj la.
Faaw réew Sénégal tàggat ay ndaw yu xarañ ci wàllum njàng meek njàngale mi.
Jàng bi ak jàngale bi, loolu la ñu également suñu métier la, ndax kër taax yu kaw yi la ñuy jàngale université, donc xam na lu ñuy def ak li ñuy soxla. Li ci bëri nag Sénégal tey am nañu ay royukaay, am nañu ay jàmbaar. Li ñu gën a manqué mooy xaalis bu doy pour université yi ak éducation bi. Loolu laa bëgg nag bu ma fa duggee ñu ubbi chance boobu pour que ndaw Sénégal ak xam ñi ciy gëstu ñu dooleel leen ba nga xamee ne tey lu ñu bëgg a tey ëllëg ci pétrole be gaz bi dootuñu jéggaane borom xam-xam. Sénégalais yi ñoo koy gëstu, ñooy wax lii la. Boobaa ñun ñu mën a wax ne ñoo am suñu indépendance, ñoo moom suñu yëf.
Ci ñetteelu bëccëg gi ñeel campagne falum député yi, coalition Action wër mbeddu commune bu Diamaguène Sicap Mbao yi laata ñuy tëj seen caravane gi ca Caaroy Géej, ca dalluwaayu kawoon député maire bu Pikine.
Habib Faye, jërëjëf. Soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam tuuti dina ñaan rek Abdoulaye Diop ci document bi. En attendant ñu ñëw yëraat tuuti yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Cheikh Diop. Suñu gan tey jile Insa Dieye la, di tête de liste nationale coalition Ànd Dooleel Liggéeykat yi. Dinañ waxtaanee ak moom ci élection législative anticipée yu 17 novembre 2024. Léegi ñu dem xooli yëglekaay yi.